Jërëjëf, maa ngi lay nuyu, di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak di ñu déglu, waaye itam di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar teeg ëllëg Cheikh Abdoul Ahad, di ñaan sunu Borom fayal ñu ko. Ginnaaw loolu itam may wax ne rek maa ngi tudd Pape Seck, ñu may dàkkantele Code de la route Serigne Fallou, parce que dama nekk animateur ci émission transport ak sécurité routière depuis 2010. Actuellement maa ngi koy defee ci UCAB FM 103.5, waaye itam jiite benn kuréel bu ñuy wax Conseil national des conducteurs du Sénégal, waaye itam jiite Fédération des groupements des conducteurs et transporteurs de taxi de Touba, nekk formateur ci wàllu sécurité routière, di yëngatu itam ci wàllu prévention routière comme ni ko waxee, itam nekk responsable itam ci secteur transport yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Mbacké ak Touba, waaye itam jiite wala di coordonner benn collectif bu ñuy wax Taxawu Transport, nga xam ne dafa lëkkale secteur yu bare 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 ci wàllu transport: moto Jakarta, taxi urbain ak Mbacké Touba yi, ak camion gros porteur, camion vidange, charretier yi. Donc ñëpp ñu ngi ci biir collectif boobu. Ma nekk itam ki nga xam ne maa koy coordonné fii ci département bu Mbacké. Waaw, jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo. Loolu moom ñu ngi ci bu baax ci suñu diggante ak ñaari commune yëpp, muy commune bu Mbacké, rawatina commune bu Touba bi nga xam ne fédération bi ma jiite fi la nekk. Ñoo ngi waxtaan ak ñoom saa su ne, di liggéey ak ñoom itam liggéey boo xam ne bu mucc ayib la. Ñu ciy sant monsieur le maire de la commune de Touba, Cheikh Abdoul Ahad Ka, ak le directeur du cabinet di monsieur Diakhaté. Moom itam vraiment ñoo ngi liggéey liggéey bu am solo, collaboration boo xam ne bu am solo la. Mais ci wàllu tamit police ak gendarmerie yëpp, surtout police, ñoo ngi liggéey liggéey bu am solo ak ñoom. Ñu ciy sant commissaire bi ak le commandant du corps urbain Thiam. Bu yàggul rek def nañ benn réunion bu mag ak moom, dajale ci mboolem garage taxi yi nga xam ne moom laa jiite, mu nekk 36 garage taxi, ñu daje waxtaan. Te garage yooyu yëpp tam bu ci nekk dañ ko organiser ba mu tegu ci aw yoon, utal ko ay kayit, mu am autorisation ci bërëb ba nga xam ne fa la nekk. Nga xam ne daal ci wàllu organisation moom ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaye ci wàllu itam jonjoo boo xam ne dañ ko war di jonjoo ak autorités yi nga xam ne itam ñoom la ñu dénk li nga xam ne mooy dëkk bi itam, ci wàllu commune, ci wàllu gendarmerie, ci wàllu police, ñoo ngi liggéey ak ñoom liggéey bu rafet. Ba ci gendarmerie, ki nga xam ne moo jiite escadron bi di capitaine bi nga xam ne moo ko jiite, moom it wax dëgg Yàlla am nañ benn relation bu rafet boo xam ne itam saa su ñoo ngi wax ak moom ci jafe-jafe yi nga xam ne ñooy am ci diggante les forces de défense et de sécurité ak ñi nga xam ne ñooy chauffeurs yi ak tam charretiers yi ak jakartaman yi. Vraiment ñun daal ñoo ngi collaborer di liggéey liggéey boo xam ne amuñu benn jafe-jafe. Ba ci préfet bi nga xam ne mooy seen kilifa ñoom ñëpp di Makhtar Diop, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, ndax it ubbil nañu ay buntam, te it saa suñ ko bëggee gis ñoo ngi koy gis. Saa su ne itam ñu ngi amal ay waxtaan suñu diggante ak ñoom ngir lu gën a rafetal nekkin bi ci suñu diggante ak ñoom. Askan wi moom jàpp naa ne jafe-jafe bi li ci njëkk mooy ñàkk am transport bu mucc ayib, bu méngoo ak bi ñu war a jox askan wi nga xam ne mooy askanu Mbàkke ak Touba. Ndax fii gis nga ne ay sareet ñoo fi nekk. Sareet yi dëgg la organisé wu nañ, waaye nag ku ne xam na ne organisation yi des na, mën naa gën a mucc ayib. Loolu nag fédération yi nga xam ne ñoo lëkkale sareet yëpp ñoo ngi ci biir collectif bi, te ñoo ngi ci waaj ay liggéey yoo xam ne buñ ci noppee li naqaree askan bi ci seen diggante ak sareet yi dina saafaraw. Ci taxi yi aussi loolu am na ci, am na ay problèmes yu bëri yoo xam ne mi ngi am ci diggante taximaan yi ak ñi nga xam ne ñoo jël taxi, te loolu wërta am, ndax ku jënd oto jox ko chauffeur, jëndoo ko pour chauffeur bi, mais da nga ko jënd ngir ñi ciy dugg, te ñi ciy dugg ñoo ëpp fop ñi nga xam ne ñooy chauffeur si. Dama koy wax saa su ne taximaan bi ne leen, par exemple boo yoree garage taxi boo xam ne 10 taximaan ñoo fa nekk, 10 taxi yooyu bu ku nekk amee 10 course ci bis bi, loolu dafay nekk 100 nit. Kon 100 nit ñoo ëpp 10 nit. Kon itam gis nañ ne am na ay jafe-jafe yu bari ci diggante taximaan yi ak ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo li nga xam ne mooy taxi mi. Loolu itam ñoo ngi ciy fas yéene di ci amal ay liggéey yoo xam ne liggéey yooyu itam buñ demee ba mu noppi dinañu gis ne coppite am na bu baax a baax. Ndax ki nga xam ne mooy taximaan bi, li ci jiitu mooy dafa war a am oto bu baax. Ginnaaw bu mu amee oto bu baax itam, moom dafa war a amee comportement bi nga xam ne mooy comportement bi mu war a amee ci dëkk bi nga xam ne mooy Touba, waaye mooy comportement bi mu war a amee ci en tant que taximan. Boo demee ci urbain yi loolu moo fa am, nga dem feneen itam loolu moo fa am. Loolu nag gis nañ ko te it nangu nañ ko, xam ne moom jafe-jafe am na bu wér ci diggante chauffeur si ak askan wi. Waaye itam yokkute am na ci Am na ci wet goo xam ne itam mbégte ma ngi koy am bu baax a baax. Waaye nag dëkk bi dafay dëkk boo xam ne dafa am nu mu mel, nekk ñaareelu dëkk ci Sénégal, di organiser ay événements religieux yu mag, ba tax na ku fi nekk di def transport, jumtuwaay ba nga yor dafa war a méngoo ak Touba. Dafa fekk ne nag bërëb bu ne la fay ñuul moo fa dem ñàkk. Taxi yi ñu amee dañ ko am rek di ci daan suñu doole, waaye bëgg nañu ko gën. Oto urbain yi, gis nga ne ay oto yoo xam dañ ko kuppati rek dugal ci ay banc, ñi ko yor ñàkk pexe moo tax ñu yor ko, waaye bëgg nañ lu ko gën. Sareet yi itam noonu, moo tax collectif bi itam bokk na ci li ko tax a juddu. Ñu gën a dooleel suñu waxtaan, gën a yaatal suñu waxtaan, gën a yokk itam suñu li nga xam ne nii mooy suñu ay partenaires, ba nga xam ne ak ñaanu sëriñ bi ak ndimbalu sëriñ bi dinañu am nag xeetu transport boo xam ne buñ ko boolee ak comportement yi nga xam ne moom la war a àndal, askan bi seen xol dana gën a sedd ci seen diggante ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëflanteel ci wàllu transport. Jërëjëf, loolu moom xam nga ne maire bu Touba, lu jiitu muy tudd maire yi, jugoon na ci loolu. Xëy na defin ma moo amoon ab des, waaye ba fii may waxee yow, mairie bi mi ngi ak ay macaron yoo xam ne daf koo waajal pour taximaan yi. Barki démb rek maa ngi ci waxtaan ak sëñ Birane Diaw, ma ne ko daal lépp loo xam ne dafay doon mandarga ci taxi bi te ngeen mën cee wax ak état, rawatina ministère yi nga xam ne ñoo gën a jege lool, muy ministre de l'Intérieur, forces armées ak ministre des Transports, ba nga xam ne oto bi dina mën a dem partout au Sénégal te du am benn jafe-jafe. Ñun pare nañ pour ànd ci loolu. Waaye nag bu fekkee ne dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne taxi fi nekk amuñu licence, comme ni ma ko waxoon rek, bërëb bu ne la fay ñuul moo fa dem ñàkk. Oto yi la ñu am tey ci la ñuy suturloo, ci la ñuy def lépp. Kon bu fekkee ne dañ ko utal mandarga boo xam ne oto bi dañ koy tënk, dootul mën a génn dëkk bi, loolu xel nangu ko. Kon ci spécialité Touba, ci ndimbalu sëriñ bi, foofu la ñu bëgg commune bi teg fa tànkam ak commission des transports am, ba nga xam ne dinañu mën a waxtaan ak ministère yi ko séq yëpp, sàkku ko itam ci bëgg-bëggu sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñuy ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ndax ku bëgg lu baax la, ku bëgg dëkk bi jëm ca kanam la. Bu boobaa taxi yi dinañ leen mën a mandargaal ba ku jëlati taxi xam taxi bi nga jël ak mandarga ba ca nekk. Ndax it ñun day lu ñu ñaaw la, lu naqari la, ndax raaxaloo bi bëri na. Tey boo demee Njaareem doo ko mën a weddi na ba ko sama mbokki taximaan yi, ndax ñu jàpp nit fekk ne dafa doon rawale drogue wala dafa doon rawale ak jurug jàmbur wala sax dafa yab jigéen agressé ko. Loolu bëri na ci dëkk bi. Léegi kooko yor na permis, yor na droit bi ñuy wax droit de stationnement, commune jaay ko ko, yor na Vendôme, kooku mënoo koo génne ci taxi. Te loolu lu ñu naqari la, parce que taxi bi dafa waroon a dem ba nga xam ne tey kenn dootul am sañ-sañ ñu jënd otoom rek teg Vendôme rek ñëw neen maa ngi taxi. Tey waroon na képp koo xam ne da nga ñëw pour def taxi nga jaar ci man, man mi nga xam ne maay président fédération bi, ma jaarale la ci commission des transports bi nga xam ne commune bi moo ko yor. Bu boobaa dañuy taxaw benn comité de pilotage. Waaye nag daf cee am loo xam ne ñun bëgg gi lañ am ak it sunu xam-xam bi ñu yor ku si néew. Waaye liy sottal mbir mi nag ma ngay sababoo ci commune bi nga xam ne moom la ñu transféré li nga xam ne mooy transport, parce que commune bu nekk am nga neuf compétences yu ñu la transféré te transport daf ci bokk. Kon li ñuy ñaan encore une fois mooy monsieur le maire ak directeur de cabinet bi nga xam ne gis na ne mi ngi góorgóorlu pour lu gën a yokk transport bi, ñu waxtaan amal ab lël boo xam ne dañ koy amal spécial ci mbirum taxi. Agression yi bëri na, banditisme bi bëri na ci, ñaawteef yi bëri na ci, te mënuñ ci dara, parce que ku jënd sa oto tekki sa lampe, ut sa droit de stationnement. Am na sax ñoo xam ne duñ ut sax droit, ba pare di raaxaloo ci biir taxi mi, di def n'importe quoi, ñuy wax ne taximaan yi, taximaan yi. Loolu moom lu ñu naqari la, lu ñu ñaawlu la, tey am na fii ci Touba moom bu wér a wér a wér. Waaw, liggéey boobu waxuma la sax yeex, mais dafa yàqu. Te man du ma nëbbatu, bokkoon naa ci ñi ko gàllankoor. Fa ma ko teg mooy, xam nga transport dafa am benn loi bu ñu tënk, muy la loi numéro 2002 30 du 24 décembre 2002. Loi boobu dafa am nu mu màndargaale oto bi nga xam ne dafay def taxi. Kon bu fekkee ne dañoo bëgg a jël oto yi nga xam ne ay voiture particulier lañ, ay poids léger, poids lourd moo koy dawal, oto bi amul autorisation de transport, assurance zone lay fay, nga bëgg koo peinture vert blanc, jël numéro portière def ca porte ba, mais kooku bu génnee fii day am problème, parce que bu génnee day am lañ teg gendarmerie. Te bu boobaa gendarmerie bu sukkandikoo ci loi bi am na droit tëj chauffeur bi, am na droit fourrière oto bi. Kon li ma proposé woon maire ci booba jamono mu nekk président communauté rurale moo doon waxtaan leen ak état ba état nangul leen ko ci spécialité Touba. Bu boobaa oto bi fu mu mën di dem Dinañ xam ne kii taxi Touba la, mu yóbbu fa nit, wàcce ko, wàññeekuwaat. Du fa sañ a liggéey, waaye nag sañ naa génn dem ñëw, ndax ñun suñu oto yi ñu yor, ku ci sab sëriñ soxla oto bi, mais da ngay ànd ak moom génn. Ku ci am soxla da ngay génn. Buñ la peinturé na nga nekk vert blanc, utal la numéro portière te amoo sañ-sañu génn, mais loolu ku ne xam na ne xel nanguwu ko. Te man fu leer laa ko tegoon bi ma leen koy wax, te ba tey maa ngi nii, lii day jàll partout dans le monde, amul kenn ku ma ciy mën a weddi. Loolu loi nanguwu ko. Loolu loi nanguwul nag, ñun du ñu seetaan ñu koy teg ci suñu kaw njaboot, ëllëg si biir ñu ci am benn jafe-jafe. Loolaa taxoon man ma bañ ko, ànd ak it nit ñu baree bare bari ñu bañ loolee nga xam ne moom la communauté rurale bi bëggoon a def, te mooy peinture oto yi vert blanc, utal leen ay numéro portière. Waaw, ñun ci suñu biir fédération bi waxtaanoon nañ depuis des années pour ut ay Vendôme yoo xam ne dañ koy numéroté, chaque Vendôme ñu identifier ko ci benn ma Samba wala ma Demba. Loolu waxtaanoon nañ ci ak non chauffeur bi, parce que yow bu fekkee da nga jënd sa oto jox ma ko, man maa yor oto bi, lu xew ci oto bi sama responsabilité la war a nekk, waaye warul nekk sa responsabilité. Kon man maay jënd Vendôme bi, par exemple bu nekk 0001, Pape Seck moom Vendôme boobu. Oto boobu lépp loo xam ne nii identifié nañ ko, oto boobu def ko ci ñaawteef, Pape Seck lay dal ci koom. Loolu xalaatoon nañ ko ba waxtaanoon ceeg koo xam ne nii tey ñu bëri xam nañ ko, muy Abdou Fatah Gueye bi nga xam ne moom moo yor Touba ca kanam, moo ko jiite, ba mu dem ba Siin ba waxaaleel ñu Vendôme yooyu ak yooyu yëpp. Waxtaanoon nañ ci ba tënkoon ko ci ay prix, waaye ginnaaw bi itam xëy na lenteuru maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo seq fédération bi, muy chef de garage yi, ci loola la affaire bi yeexe ba tey. Waaye bu fekkoon ne bañ ko tënkee doxaloon nañ ko, kon fekkoon na lampe yooyu moom mi ngi circuler ci dëkk bi. Loolu it ba tey bàyyiwuñ ko, ndax gis nañ ne solution la pour provisoirement, ba keroog commune bi nag di taxaw taxawaay bi nga xam ne moom lañ koy xaare dëgg ci li nga xam ne nii mooy taxi mi mel melokaan bi nga xam ne noonu la war a mel.
Léegi chauffeur bi nga xam ne moom ngeen def turam ci Vendôme boobu lañu. Bu fekkee borom oto bi nangu na oto, naka lay def? Est-ce que du moom du nekk risque keneen yor oto bi, du nekk risque ci moom leneen bu ci xew, wala maanaam tey moom mooy moom Vendôme am, bu fekkee jël nañ taxi bi day sañ a jël Vendôme am def?
Waaw, Vendôme bi, comme par exemple man Vendôme bi bu ma ko jëndee, damay indi sama photocopie carte d'identité def demande ne bëgg naa Vendôme. Ñun bu ñu jotee ci demande boobu, ñun am nañ pexey gëstu ba xam kii nit ku jub la wala ku jubadi la. Danañu xam fi mu dëkk ci Touba, danañu xam adresse garage bu mu bokk ak yooyu yëpp, ba nga xam ne kii ku ñu doy la, ñu jox ko Vendôme bi. Vendôme boobu bu yoree 405 ca la koy teg, ba liggéey borom 405 bu nangoo 405 am ñu jox ko R21 ca la koy teg, bu yoree 406 ca la koy teg, parce que Vendôme bi moom moo ko moom.
Moom la concerné.
Waaw, moom la concerné. Dañ koy dem dugal ci benn logiciel boo xam tam à chaque instant bu ñu wooyee tel rek nenu numéro tel, bu ñu tàppee rek ne ah Vendôme tel de diw moo ko yor, bërëb sàngam la dëkk, nangam ak nangam mooy téléphone. Nga xam ne yow client même boo ci fàtte sa bagage, dans 5 minutes 10 minutes mën na laa wax chauffeur bi wala ñu coordonné la ak moom ba nga mën koo jot téléphone ne ko ah man ka sama bagage sàngam ci yow laa ko fàtte, nga bu ko defee nga mën cee jot.
Kon daal nit ki lay identifier, mais du identifier oto bi.
Déedéet, nit ki la ñuy identifier. Oto bi mënees na koo identifier waaye ca turu borom, ndax comme que nag oto yi dafa am oto yooyu yu fi nekk yoo xam ne amuñu kayit, te oto yooyu tam mënuñu leen a génne ci dëkk bi. Boobaa nag chaque oto dañ koy identifier ci borom. Soo amee sa oto nag boo xam ne amuti kayit, nga jox ko Masamba ba pare ne oto bi kat man kenn du ko identifier ci sama tur, boobaa oto boobu kenn du ko jox autorisation muy taxi.
Yéen ñaata garage taxi ngeen am ci dëkk bi?
Dëkk bi moom li fi nekk ci ay garage taxi mat na 62. Bu dee garage yu légal yow mën ngaa wax ne lii garage la, man ma recensé ko mat na 62 garage, 36 yi maa ko jiite, yeneen 36 yi nag ku ci ne da ngay demal sa bopp.
Ndax mën nañu xam limu taxi yi nga xam ne yow bootu nañu?
Nga baal ma, dama juum, 62 garage la, man 36 yi laa jiite. Boo 62 nag boo ci mooy 36 la ci des moom ku ci nekk da ngay demal sa bopp. Mais en tout cas daal li ëpp ci garage yi muy 36 yi man mii maa ko jiite, maa ngi liste bi, ku ci nekk xam naa fa nga nekk, xam naa sa tur, xam naa sa sant, maa ngi sa numéro téléphone. Chaque le 5 dañuy daje ci benn garage waxtaane benn ponk wala ñaari ponk ci li nga xam ne moo nu gën a soxal ci jamono bi nga xam ne moom la ñuy daje ci réunion le 5 boobu.
Léegi mais am na tamit li ñuy tudde ay Mbàkke Tuubaa. Mbàkke Tuubaa yi bëri na, Mbàkke Tuubaa yàgg na fi, àdduna mu ngi dox, modernisation ngeen ko yàgg di wax ci wàllu dëkk bu sell bi, ci wàllu transport. Depuis jamono Ablaye Wade gis nañu sax ay oto yu bees yoo xam ne door nañu di daw ci dëkk bu sell. Yan pexe wala yan xalaat ngeen nas ngir mën a yeesal wàllu transport bi diggante Mbàkke ak Touba, nga xam ne yeneen oto yu méngoo ak jamono daf war a mën a nekk?
Waaw, loolu moom am na ñu koy xalaat, ndax it comme ni nga ko waxee, Mbàkke Touba moom lu fi yàgg la, ndax jamono Sëñ Fall la fi nekk ba tey, muy oto yu baax te barkeel. Xëy na système bi rek moo des, te loolu la ñëpp jàmbat. Système bi itam, clients yi am nañ ci part de responsabilité, ndax bu fekkee ne oto bi dafay njëkkante pour ut ay client, yow client bi boo duggee da ngaa war a dem ba sës. Mais gis nga ne ñu bari dañuy dugg toog ci bunt bi, apprenti bi du man ku dugg mu toog xaar ba nga dugg ba toog mu doog a fëgg. Kon client yi am nañ ci responsabilité, ñu ko seq ñoom apprenti yi itam am nañ ci responsabilité. Waaye nag ginnaaw jamono mi ngi dox, man wóor na ma ne ñi nga xam ne ñoo ci nekk góorgóorlu ba am seen Mbàkke Tuubaa yi, ndax oto yu ci bëri nag ñi ko yor ñoo ko moom. Góorgóorlu ba ñu góorgóorlu ba am seen oto yooyu, góorgóorlu ba taxawal benn regroupement. Man wax dëgg Yàlla nekkuma ci seen biir trop trop trop, waaye jàpp naa ne ci seeni xel ak seeni xalaat ñoom ñoo ngi ci fexe ut yeneen oto yoo xam ne mooy gën a moderne Mbàkke Tuubaa, te it day doon oto yoom bu ñëwee dafay des ci seen loxo, ndax it bëgguñu oto yoo xam ne ay promoteur ñoo ko fi indi wala ay Masamba wala Mademba ñëw installé ko ci ligne Mbàkke Touba bi ba pare moom la ko ñeneen ñu bokkut ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di def Mbàkke Touba ba pare itam bëgg saboter Mbàkke Touba, bëgg ko fee jële. Loolu moom ku ko mën di bëgg itam ci coow rek ngay jëm, waaye du doon loo xam ne ni day sotti.
Ndax yeete ak ñaaxaate am na ci wàllu transport bi diggante apprenti yi, chauffeur, ndax léeg-léeg coow yi day bëri? Léeg-léeg nga jógee Mbàkke wala nga jógee ci diggante bi dem Touba, ñu ne la jumaa ja wàcce la marché wala wàcce leen fu leen neex. Jafe-jafe yu bëri da ciy faral di am. Loolu tamit ñàkk yar gi ñu bëri ña ngi ko ciy jàmbate. Loolu ndax yéen a ngi ci wax ak ñoom?
Waaw, loolu moom ku ne xam na ne des na, ñoo ngi ci, waaye liggéey bi dafa desoon lu bari. Bokk na sax li tax ci suñu collectif bi juddu, ndax bu ñu demee ba ci kanam dañuy organiser ay séminaire sectoriel, jël bisu lëmm wala ñaari bisu lëmm jagleel ko Mbàkke Touba, mboolem jafe-jafe yi nga xam moo nekk ci Mbàkke Touba, ñi ko seq muy transporteurs yi, chauffeurs yi, regroupement bi, même passagers yi, ku am temps nga mën a ñëw ñu bokk jataay càmbar mboolem jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci Mbàkke Touba ci diggante maanaam client bi ak apprenti bi, waaye même diggante Mbàkke Touba bi ak ñi nga xam ne nii dafa seq ak ñoom dëkk bi. Loolu ñoo ngi ciy xalaat, ñoo ngi koy waaj, te gis nañ ne loolu bu ñu demee ba amal ko, yaakaar naa ne li ñuy wax ci comportement apprenti yi dina changer, parce que apprenti yi laaj na ñu former leen, laaj na itam ñu leen di sensibiliser. Mais ñun suñu problème mooy suñu secteur bi dafa mel ni itam wax dëgg Yàlla lu baree bari rek ñun kenn duñu ci boole. Loolu itam bokk na ci li tax ñu créer collectif, ndax bu fekkee ne gouvernement daf fi nekk itam nekkal fi ñëpp, jaboote ñëpp, ñu jàpp ne formation, sensibilisation ak lu mu mën di doon war nañ ci mën a boole secteur transport. Ñun nag am nañ ci part, ndax dañoo toog rek ci suñu roq, juguñu dem sol suñu dàll ngir fekk état, ngir état jàppale ñu ci li nga xam ne suñu bëgg-bëgg la te ñu néew ci doole. Waaye nag jàpp nañ ne bu ñu jugee nag sol suñu dàll dem seeti état, fekki ko, waxtaan ak moom ak structure yi nga xam ne am na ko ci wàllu formation ak yeneen i jumtuwaay, jàpp nañ ne bu waxtaan amee, sensibilisation am, bu ko defee rek gis nañ ne comportement yi nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy jàmbat ci wàllu Mbàkke Touba dina dem ba loolu dana fi jóge ba jeex fi tàkk.
Wàllu oto yu bees yi nga xam ne ñu ngi commencé daw ci biir dëkk bi, xawoon na am ay werante yenn ci sëf yi. Yow loolu nan nga ko jàngale? Ndax jàpp nga ne projet bu baax la wala am na ay rëq-rëq yu ñu waroon mën a joyanti?
Non, man nag côté oto yooyu moom bëgguma cee sori, ndax acteur laa boo xam ne maa ngi ci transport depuis 2009, 24 heures sur 24 ci transport laa yëngu, di ci dem ak di ci dikk, te xam naa ñi ko indi bu baax, xam naa ñu ci àndal ak yooyu yëpp. Waaye ginnaaw mbir la moo xam ne boolewuñ ma ca ña nga xam ne nii ñoo koy doxal, am na ci loo xam ne du ma ci mën a sori. Waaye ak lu mën a xew daal, man transport yi fu ñu ci mën di doon damay xam rëq-rëq ya fa nekk, dama koy yëg. Bari na itam ñu cay yëngutu itam ñoo xam ne seen rëq-rëq dañuy ñëw di ma ko jàmbat. En tout cas am na ci loo xam ne jot naa ko cee yëg ci ay rëq-rëq yoo xam ne am na ci personnel ba nga xam ne ñoo cay liggéey ci seen diggante ak seen i njaatige. La ma leen wax it mooy dem leen ngeen waxtaan, te xam ne waxtaan mooy sottal lépp. En tout cas oto yu bees la, oto yu mucc ayib la, confort na, am na rapidité. Man mii wax dëgg Yàlla dama koy taamu di ci dugg, waaye nag foofu rek laa ci mën a yem.
Moom chauffeur yi ñoo ko moom wala dafa am ay promoteurs yoo xam ne nii ñoom ñoo fi andi oto yi, ñan ñoo moom oto yi?
Non, oto yi moom am na ay chauffeur ci lu ma jàpp yu ci am, wala ak ay commerçant ak, parce que oto yi moom ñëpp ci mën a am.
Ñëpp ci mën a am, chauffeur mën na ci am, commerçant mën na ci am, même yow mi nga xam ne journaliste nga mën nga ci am. Waaw, moom bëri luñ ko kenn. Oto yi moom ku ne mën na cee am ci ni nga xam ne noonu lañ ma ko waxee daal, oto yi ku ne mën na cee am.
Ñu ñëw ci wàllu oto yi ci Touba, nga xam ne yu ci bari amuñu kayit. Mën nañu wax ne bu doon 100, 70 bi te dañuy dox te amuñu benn kayit boo xam ne bi may na leen ñu dox ci wàllu tali wala boog sax di taal di dox. Yooyu ndax am na ay pexe wala ay matuwaay yoo xam ne yéen a ngi koy fas yéene def ba li nga xam ne mooy oto sans papier mën a génn ci dëkk Sénégal?
Waaw, xam naa nag 70 moom boobu kii moom ëpp na. Waaw, xam naa da ngay wax ay 40 wala yooyu sax nag. Oto yi fi am kayit bëri na trop. Waaw, ñu bëri dañoo jàpp ne oto yi, mais oto xanaa taxi yi, mais minicar yi ngeen di gis yooyu yëpp am nañu kayit de. Waaw, am nañu kayit de. Oto yooyu noonu xam nga dañoo war a séparer lan mooy kayit. Xam nga bu dee autorisation de transport amuñu ko, waaye bu dee kayit bu leen di may ñu dem fu leen neex ci Sénégal am nañ ko. Waaw, am nañu kayit de. Waaw, mën nañoo génn dëkk bi, am nañuy kayit bu baax. Taxi itam bëri nañu ci ami kayit bu baax a baax. 70 yooyu ñu wax, ñu koy wax nañ ko seetluwaat bu baax a baax. Xam nga, waaw, non, xaajul ba koy mat sax. Waaw, foofu tamit man joxoon naa fi sama xalaat ci bi ñuy waaj élection présidentielle. Ma ne bëggoon naa état bu Sénégal ñu def recensement ci oto yi nga xam ñoo nekk Touba te amuñu kayit. Bu ko defee ñu mën leen orienté ci douane bu Diourbel, ñoom ñëpp ñu mën faa dem am lu ñu fay. Bu ko defee oto yooyu yëpp ñu may leen kayit, tere ko nag Touba ba kenn dootul mën a dugal Touba oto bu amul kayit. Ndax it Touba nag dëgg-dëgg ni ñu ko bëgg a jàppee def ko mbalit naan oto Touba, kayitu Touba, ci loo xam ne nag wax dëgg Yàlla méngoowul ak li nga xam ne moom la loi santaane, loolu moom lu ñu naqari la. Waaye en tout cas daal bu fekkoon ne xalaat boobee ma amoon ba tey mën nañ koo nangu, mooy ñu def recensement ci oto yi nga xam ne ñooy def transport te amuñu kayit. Ku waroon a fay 600 000, ñu ne la demal Njaareem fay 200 000, ñu jox la sañ-sañu nga maanaam nga mën a am kayit bu baax. Loolu wàññiwul dara. Bu ko defee nag bu boobaa sëriñ bi ci boppam day dégager responsabilité am ci aar gi nga xam ne mi ngi koy aar oto yooyu. Ndax it bi ñu fi sonalee ca ginnaaw sëñ Muntaxa ci boppam, man ci loo xam ne man sama kanam la ko waxe, mooy jël leen ma ngeen doxale ma ki seen diggante képp ku leen bëgg a teg ay fitna. Ndax it dafa am ay gars yu jugoon rek bëgg a jaay oto yi ba borom oto yi doole jëlee leen ci dëkk bi. Waaye mooy oto yi amul kayit. Te xam ku ne xam na ne oto yi amul kayit mi ngi fi, waaye am na lu gën a garaaw oto yi amul kayit yoon mi ngi ci biir dëkk bi. Te loolee foofee fa lañ waroon a tàmbalee. Non, jarul wax, ku dëkk Touba rek xam nga li may wax. Bëri na loo xam ne noonu lu ci transport, bëri na loo xam ne moo gën a garaaw oto yi amul kayit mi ngi ci biir dëkk bi te jéemuñu ci dara. Nun nag bu kenn jàpp ne ay néew ju doole lan ba loo jël lu bon rek wala lu ñaaw rek nga di ko teg suñu kaw. Dafa fekk li olof di wax moo ci nekk, guy gee neex a nemm, waaye yamb waa ngi ci wen gi, yamb waa ngi ci wen gi. Kon oto yi ñun xam na ne amuti kayit, waaye nag dañoo xam ne ay taalibee ko yor, yu ci bëri itam ay goro ko yor, ay nit ñu baax ñoo ko yor, ñoo xam ne itam ci la ñu yor seen njaboot te ci la ñuy joxe addiya, ci la ñuy def lépp. Ndax fi ne ñu ngi ak daayira boo xam ne ñu ngi ko tuddee fédération Majmahun Nurayni. Chaque année ñu dajale suñu ñaq dem jébbal ko Sëñ Muntaxa, te lu ci bëri ci oto yooyu lañ koy jëlee. Duñ ci sàcc, duñ ci wor, duñ ci def benn ñaawteef. Ginnaaw nag dëkk bi transport képp moo fi nekk ak commerce, te ñun ñu bokk ci doomi réew mi di contribuer ci liy doxal réew mi. Ndax oto yooyu kat ñàkk kayit bi ci wax la yem de, waaye ñu ngi fay taxe de. Waaw, te taxe yooyu xam nga ne trésor public lay dem ci keesu état. Kon oto yooyu amal nañ njariñ réew mi, ñu ngi contribuer ci liy doxal réew mi. Kon li am solo nag mooy na état def recensement ci oto yooyu, ñu xool lu yomba yomb, lu jàppandi, ñu fayloo leen ko douane, mu duggaat ci keesu état. Bu boobaa nag douane, man damay wax ne mën naa am ndigal ci ne oto bu dugg ci Touba te amul kayit, bu boobaa nañ ko jàpp.
Oto yooyu jàpp nga ne li ñu war a fay ci mairie bi nan la war a mën a toll par weer wala par at bu ne?
Waaw, bu dee taxi yi moom 3000 francs la ñuy fay par mois. Minicar yi 4500 la ñuy fay. Waaw, dañ koy fay mu dem trésor public. Ma xamal nit ñi itam ne loolu lu am solo la, muy fay taxe. Ndax ku feebar wala sa doom feebar, da ngay ŋàbb ci loxoom dem hôpital, ña fa nekk ku leen di fay? État. Kuy fay les forces de défense et de sécurité? État. Ak leneen ak leneen leneen. Loolu mooy li jóge ci keesu état. Kon ñun dañoo war di contribuer ci loolu, ndax loolu mi ngi fajal suñuy soxla. Hôpital la ñuy faj bu ñu feebaree, lampe mbedd yaa ngi ni di tàkk, sécurité baa ngi fi, leneen ak leneen ni ngi fi, te loolu lépp dafa jóge ci keesu état. Kon ñun dañoo war di contribuer ci li nga xam ne mooy keesu état. Moo tax droit de stationnement du ma ko caaxaane.
Bépp chauffeur boo xam ne am nga jafe-jafe, li ma lay njëkk a laaj ndax am nga droit. Soo amul droit, sa intervention sama yoon nekku ci, ndax man nag damaa bëgg képp koo xam ne yaa nga jug di laaj sa àq ak sa yelleef, nga def say devoir nag ba mu mat, te mooy sa wërteef bi nga xam ne moom nga war a def. Te dara jiituwu ci nag, bala ngay dawal sa taxi nga am droit bi nga xam ne mooy droit de stationnement, muy 3000 francs yooyu.
Li mu taxi ci ñaata la war a toll?
Waaw, xam naa ne dana jafe, waaye man daal xam naa ne ci li féete ak man ci recensement bi ma doon def, yaakaar naa ne maa ngi ci 700 et quelque. Waaw, te pareegu ma.
Ci 36 garages yi.
Waaw, ay 700 et quelque te noppeegu ma, waaw.
Mu mel ni seen regroupement bi jotoon naa am ay xëccoo ci bi ñuy yeesalaat mbir yi. Yow noo gisee loolu?
Regroupement ban ci?
Muy bi nga xam ne Idika moom la jiite.
Waaw, loolu c'est normal, parce que comme que yëfu ñëpp la, ñëpp ko bokk. Ah, président bi bu fi nekkee ba mandaam jeex, képp ku bëgg rek am nga droit laaj. Laaj nag, boo laajee sa morom laaj, faaw xëccoo am. Waaye nag la nga xam ne moo ñuy tàqale moom mooy carte. Biñ demee ci carte yi nag, Yàlla dogal na président Idika moo jiitu. Ginnaaw moo jiitu, ki nga xam ne moo doon président Mor Talla Gueye, di sama xarit, ma koy sant di ko gërëm di ko nuyu au passage. Ah, Yàlla dogal itam moom ma nga continuer ab liggéeyam, président Idika tam wéyal ab liggéeyam.
Léegi garage boobu dafa mel ni bokk na ci garage yi gën a mag ci Sénégal ginnaaw Ndakaar. Wax nañ ne alal ju baree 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 bare moo ci dugg ci biir. Alal jooju, lan la ci regroupement bi def pour chauffeur Touba yi, wàllu investissement yu mel noonu, ban njariñ la amal dëkk?
Waaw, li ma ci xam daal te mën ko wax mooy amal na njariñ ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko séq, muy chauffeur si, amal na leen njariñ. Waaye jàpp naa ne itam amal na njariñ dëkk bi. Waaw, njariñ bi mooy li tax ñu dajale fa alal jooju mooy ku ci am jafe-jafe, regroupement bi taxawu la. Loolu moom ñëpp xam nañ ne président Idika moo ci man ñëpp ci taxawu ab chauffeur, ci bu bëtam xongee nga fexe ba mu weex. Beneen bi itam, gis nga bâtiment administratif bi nga xam ne moom la fa tabax, loolu di lu ma neex, nga xam ne même xalif général des mourides bi nga xam ne nekkoon na fi di Cheikh Mamadou Lamine Bara, Yàlla na Yàlla yokk xéwal ci moom, ŋàbb na tànkam ba ñëw dugg fa. Gouverneur de la région bi mu ñëwee ci bureau président Idika, daf ko wax ne ko: "Man dey yaa ma gën bureau." Te loolu dafa bokk ci liy sagal chauffeur, ndax ñun ñu bari dañoo jàpp ay waye waye te doonuñu ay waye waye. Kon bu ñëwee tabax bâtiment bu mel noonu bu mucc ayib, bureau yi ñu climatiser ko, gis nga sax ne mi ngi teg ci kaw beneen bâtiment boo xam ne dañuy ñaan Yàlla mu egg. Waaye bu yeggee, même centre de formation bi ñu doon jooy di ko jàmbat sax, déjà léegi dañ koy am, di fa former chauffeurs yi, di fa former apprenti yi. Bu ñu amee réunion itam, duñ àbb fenn salle, foofee la ñuy dem ñu defa fa suñu réunion, te kenn du nenu guddi na wala naaj na wala bëccëg na.
Mu ngi jàppale chauffeur yi nga wax ci, ndax maanaam chauffeur bi nga xam ne daf doon dawal ba dawalatul, ñu jàppale ko ci wàllu social wala jàppale bi, ndax mën nañu ko gën a ci lan?
Waaw, loolu mi ngi am, parce que am na chauffeur yoo xam ne nii ay mag lañ, regroupement bi moo leen di taxaw, moo leen di dimbali. Am na ñoo xam ne dañuy feebar, regroupement bi moo leen di dimbali, regroupement bi moo leen di taxaw. Kon mag ñi ñu ngi ciy gis seen bopp, mais ndaw ñi itam ñu ngi ciy gis seen bopp ci regroupement bi. Ci li ma xam, li man ko wax, ndax nekkuma ca biir. Dëgg la, bokk naa ci ñoon jàppale président Idika ba mu jotaat ci gare routière bi, waaye nag bokkuma ca équipe ba nga xam ne nii ñooy doxal regroupement ba. Donte nag lu fa nit sañ, sañ naa ko fa, lu fa nit amit am naa ko fa, waaye nag nekkuma ca biir gestion ba, ba yenn yi ma mën cee xuus dëgg-dëgg. Mais li ma xam daal moom mooy regroupement bi moom, wax dëgg Yàlla, mi ngi amal njariñ ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bokk, même ñi ci bokkul sax, même ñi ci bokkul, parce que man mi des fois am chauffeur bu am problème boo xam ne daf may jéggi, dama koy woo téléphone moom président Idika, mu daal koy taxaw. Kon ñi ci am carte ak ñi ci amul carte ñëpp, ku jaar ci moom ci boo amee jafe-jafe, mi ngi la ciy taxawu.
Jafe-jafe ak yow. Lan nga ciy dolli ci li nga jot a wax nii?
Ah waaw, li ma ciy dolli de, xanaa sant ñëpp, gërëm ñëpp, sant itam Serigne Mouhamadou Mountakha ak Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne Yàlla moo nu boole ak moom depuis 2009, ñuy wax ak moom ci transport. Di wax itam collectif bi ñu taxawal ngir gën a yokk suñuy koom-koom, na ci ñëpp taxaw, ndax xam nga lu tax ñu taxaw bokk na ci ñun ay baykat dafa bëri ci suñu biir. Baykat yooyu ñun dañ leen a war a dimbali, dañ leen war a jàppale bu nawet jotee ñu am aw jiw, am matériel bu nu bayee. Am na ci ñoo xam ne ay sàmm lan, ñoom dañ leen a war a jàppale. Xale yi nga xam ne dañ fay nekk amuñu ay kayitu juddu, dañ leen a war a jàppale. Ñi amagul permis, ñu jàppale leen ci formation. Taxaw ba nga xam ne lépp lu état di jël di ko dimbalee ab sénégalais, mu dimbali ci secteur transport, ndax ñun dañoo bàyyi suñu bopp rek, jàpp ne mën nañ lu ne, jàpp ne mën nañ lépp, Te fekk na bëri na lool loo xam ne tële nañ ko, te état rek moo ci mën a dimbali. Kon maa ngi lancé message son excellence monsieur le président de la république Macky Sall, mu jàppale bu baax a baax secteur transport, mu dolli ko, ndax mi ngi koy def, waaye du ñu bëgg mu dolli ko bu baax a baax. Nag secteur bi bëri na ay jafe-jafe, bëri nañ ay bëgg-bëgg, mais kenn jàppale wuñu. Même bu ñuy def sax loo xam ne dafa amal njëriñ Sénégal ak sénégalais yëpp, benn autorité duñu ci jàppale, benn homme politique duñu ci jàppale, ñëpp dañoo toog duñu seetaan. Yow xam nga ci dara, ndax ñun saa su ne ñu ngi ci terrain bi, ñu ngi sensibiliser, ñu ngi organiser, ñu ngi jàngale, ñu ngi yare, ñu ngi def lu ne. Waaye li ñuy def, gisoo kenn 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 ci waa état ku ci dugal loxoom. Te loolu moom dafa ëpp. Xale yi nekk ci sareet yi, saa su ne ñu leen di xas, mais xale yi duñ xale yu bon, bëgguñoo bon, bañu noo baax, mais kan moo ñëw pour di leen jàppale pour que ñu nekk ay xale yoo xam ne xale yu mucc ayib la leen doon? Kan moo leen jàppale ci formation? Kan moo leen jàppale ci éducation? Kan moo leen jàppale ci organisation? Kenn. Même booy def sa ndaje sax, boo invité ñi nga xam ne ñooy homme politique yi sax, kenn doo fa gis kenn, rawatina ñu nekk ci département bi. Ñi nekk ci département bi moom te am ay responsabilité ci état moom, maa ngi leen di laaj lan la ñu jariñ askan wi, rawatina ñun waa transport. Gisuñu ko. Kon nag ñun suñu loxo fi mu ne nii, président rek lañ koy tàllal, ndax jàpp na ne moom rek lañ mën a tàllal suñu loxo pour mu jàppali secteur transport ci biir dëkk bi ak ci Sénégal yëpp, ndax secteur transport au niveau national yëpp dañoo am problème te ñëpp soxla nañ ko leen jàppale. Di dénkaat chauffeur yi ñu gën a daw ndànk, gën a moytu itam li nga xam ne mooy accident, ndax baaxul, day tas yaakaar. Te gis ngeen ñu mu jot a dal ñëpp, ñu ci bare bari ñu ngi ci seen kër tëdd, mënatuñ seen bopp dara, te kenn fekk leen fa ak ndimbal. Ñi ci faatu sax fàtte nañ leen, seeni njaboot kenn du leen dimbal, kenn du leen taxaw. Ginnaaw nag yow yaa yor oto bi di ko dawal, te boo accident, boo dee ñu fàtte la, boo nekkee sa kër ñu fàtte la, boo fi jógee ñu fàtte sa njaboot. Waaye defal ndànk-ndànk rek ndax nga mën fee yàgg.
Pape Seck, code de la route. Code de la route boobu, ku ko wax da nga wax ay panneaux de signalisation. Dëkk bu sell dafa mel ni mën nga fi dox lu bëree bëri, daanaka doo koy gis. Ren bi fañ la bañ bañ nga xam.
Jërëjëf, laaj nga ma laaj boo xam ne bu émission bi jeexoon te laajoo ma ko, duma la baal, ndax Touba dafay dëkk bu am solo, nekk carrefour, waaye gis nga tumuranke bi nga xam ne panneau de signalisation tumuranke na ko ci dëkk bi. Moo tax barki démb sama mbokk yi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk parti APR, bi ñuy wax ay visite de santé, ree daf maa jàpp, ndax li ma nemmee ko ci defarunu tali yu bon fii ci Touba, li ma nemmee ko ci manquement yi nga xam ne am na ci defarunu tali yi fii ci Touba. Tey boo demee ci hôpital bu bees ba la ci yoon Daaru Muti, ñu ñëw ba ci kaw tali bi ñu teg ko fa ak la fay jaar ci oto. Nga dem Pencum Paaleen, amul rond point, dem 28 ak bërëb yu baree bari nga gis la fa nekk. Yow ree daf lay jàpp ci ñii, ndax xam nan dëgg-dëgg li ñu war a def. Ndax dama jàpp ne seen visite de santé boobu dañ ko war a def ci infrastructure routière yi nga xam ne dañ ko fay def, te lépp doon ay jalgati, ñu fexe koo corriger wala ñu dénoncer ko pour président yëg ko. Dëkk bu toll ni Touba, ku jóge Casamance, Kolda, Tamba, Banjul, jëm Ndar wala nga jëm Louga wala feneen fu mu mën a doon ci wetu penku gi, Touba ngay jaar. Lan moo lay gindi? Amoo dara lu gindi. Ay doodaan yoo xam ne amul signalisation, ay doodaan yoo xam ne dañ ko def rek, kenn xamul nu mu mel. Man damay wax ne moom Ageroute bu Thiès, Ageroute bu Thiès, seen taxawaay ci Touba nañ ko seetaat. Gis naa nag ay kilifa yu leen di sant di leen gërëm muy Ageroute bu Thiès, waaye man d'accorduma ci sant googu ak ngërëm lool, ndax seen taxawaay ci Touba, ci dem bi ak dikk bi, man rafetlu wu ma ko, te kenn mënu koo rafetlu, ndax bari na bërëb yoo xam ne waroon naa am ay doodaan, kenn gisu fa doodaan, ñu def ay doodaan, kenn peinture ko. Am bërëb yu bari yu war a am ay rond point, amuñu rond point. Signalisation moom dama koo limaalewul, signalisation moom dafa tumuranke ci li nga xam ne mooy Touba. Kon ana taxawaayu Ageroute bu Thiès bi nga xam ne moo yor Diourbel te Touba bokk ci biir Diourbel? Loolu moom vraiment ñun ñëpp gis nañ ko, te muy lu ñaaw, ndax dëkk bu toll ni Touba ak li muy am ci ay événements religieux ak li koy traversé ak ni mu toll ci Sénégal, ñu seetaan ko, amul benn panneau de signalisation, panneau yi di daanu di yàqu, panneau yi di daanu, nit ñi di ko jël di ko utiliser n'importe quoi, te amul kenn ku jug pour taxaw ci loolu. Vraiment lu doone waar. Boo demee sama bureau, ñetti panneau ña ngi fa. Panneau yor naa ko 2 ans, ñetti panneau yoo xam ne maa ngi ko denc 2 ans, panneau stop, te kenn néewu ma panneau yi nga denc lan moo tax nga denc ko. Te boo demee partout loolu moo xew. Loolu du yoon, sunu alal la, alalu réew mi la. Kon war nañoo fexe ci Touba sàkk ay nit ñoo xam ne bu ñu defati tali ñu associé leen ci, ñu mën a def contrôle bi. Mais tali yoo xam ne amul étude, amul contrôle, amul suivi. Li man maa ko wax, tali yi ñu defar ci Touba amul étude bu baax, amul suivi, amul benn contrôle.
Te lii may wax, dama assumer samay responsabilité pour wax ko. Ak càcc moo am ci defarunu tali yi, jalgati moo ci am. Te lii may wax dama koy wax muy wër àdduna yëpp, awma ci lu may tiit, awma ci lu may ragal. Ku ñëw ma wan la jalgati gi, ku ñëw ma wan la càcc gi ci lu leer. Loolu nag Ageroute bu Thiès lañ ciy joxañ baaraam, responsabilité bi yëpp responsabilité Ageroute bu Thiès la.
Wax nga léegi hôpital bi nekk ci yoonu Darou Mouhty, loolu foofu lan nga nemmeeku ci ay lu jaarul yoon foofu?
Waa, xam nga, nga jël hôpital bu mag bu toll noonu, nga gis yéene bu rafet bi ci président am, ñu waroon koo def ci bërëb bu mucc ayib. Loolu itam tort partagé la, ndax dama jàpp ni kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di Touba amee responsabilité ci loolu, waroon nañoo xoolaat bu baax hôpital bi fañ ko def, ndax hôpital bi dañ ko def ci ñaari sommet d'une côte. Sommet d'une côte, xam nga ne ay risques yu bari ñoo fa nekk, mooy tëli boo xam ne nii la def ba pare nga jël hôpital bu toll noonu, ñëw ci yoon wu toll noonu nga def ko fa. Xoolal embouteillage yi mu nar a créer foofu, blocage yi mu fa nar a créer màggal, mais insécurité ba fay nekk, ndax jéggi bi nga xam ne nit ñi dañ koy jéggi ak nit ñi dugg ci biir hôpital bi ak di génn. Vraiment hôpital bi waroon naa mën a sori tali bi, wala bu jegee tali bi itam porte entrée bi waru woon a nekk en face tali bi. Porte entrée bi dafa waroon nekk nii, ñu def benn sortie boo xam ne yow mi nga xam ne nga jëm ci hôpital, boo ñëwee da ngay génn rek daal di dem leer mur bi ba ca porte bi nga dugg. Mais hôpital bi porte bi ñu def ko en face tali bi, man loolu laa d'accordul. Insécurité la, te hôpital bi tam fañ ko def, gëm naa ne bu fekkee ne amuñu ci ab joyante, dañuy def comme ni ñu doon def ci liggéey yi njëkk yi nga xam ne ñëpp dañuy xam ne lii baaxul, ñëpp sëgg ko. Ah, lam fa nar a jur ci ay catastrophe moom, wax dëgg Yàlla dana bari trop. Waaye nag bu boobaa itam nañu assumer ñoom seen ay responsabilité, ñoom ñu ko fa def te defuñu étude bu leer biñ koy def, biñ fa def hôpital bi. Te lii may wax jar na yéen journalistes yi ngeen dem fa nemmeeku ko. Foofu moom la ma fa gis moom lu doy waar la. Waaw, li may tàggatoo mooy sant la, gërëm la, sant waa Timis yëpp, di leen santaat yéen ñi nga xam ne yéen a yëngatu ci wàllu métier mi nga xam ne mooy internet bi, ndax dafa am solo, ndax dafa bëri loo xam ne askan bi ña nga fañ nekk bëgg koo xam, te bu ngeen jokkoowul ak ñun ñu ko xam, loolu kenn du ko mën a xam. Xam naa doon na gën a neex sa émission bi ànd ak image, nga xam ne lii may wax lu ci nekk da ngeen koy génn waale nit ñi di ko gis, ndax loolu moo gënoon may expliquer ngeen gis. Waaye nag bu yoon jeexul waaxu si du jeex. Xam naa ne incha Allah bis dana ñëw ma wan la nga gisal sa bopp, askan wi itam partout dans le monde ñu gisal seen bopp ñaawteef yi nga xam ne moo am ci defaruñu tali yi nga xam ne moo nekk ci Touba. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di wax ne nag defuñu ko pour tooñ kenn, waaye defuñu ko itam ngir bégal kenn, ndax ñun li ñuy wax suñu diggante ak Yàlla képp lañ ciy seet. Réew mi moo nu ñor, Touba moo nu ñor, ba tax na lépp lu ñuy wax dañ koy teg rek ci dëgg xam-xam, waaye nag fas yéene mu lay taayoo nag li nga xam ne mooy yar ak i teggin.
Jërëjëf. Kon di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci Timis TV ak Timisactu.net. Pape, jërëjëf.
Jërëjëf.